Salaamaaleykum, salaamaaleykum, am ngeen jàmm? Naka talax lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji? Dama ni mbaa kenn yebu leen, patriote, mbaa kenn yebu leen, am ngeen jàmm? Dama ni mbaa kenn yebu leen, am ngeen jàmm? Ma ni yéen a ngi am jàmm. Ah, bu leen kenn yàpp, bu leen nangu kenn yàpp leen. Talax laxa jeeg rakkam rakkam ji daal, boo bëggee dégg-dëgg ne leen ci bu leen nangu kenn yàpp leen ci wa jairan ak wa baati. Man na ngeen def ak coono. Ma ni tey nag dama am envie xuloo, kuy ñëw ñu xuloo ngir Yàlla. Dama ni kuy ñëw ñu xuloo ngir Yàlla. Tey dama am envie xuloo, wax dëgg Yàlla. Tey damaa xëy banque, tey damaa xëy yoruma, non yoruma. Tey damaa xëy yoruma, sama xel dem ci ay bor. Maanaam fi may waxee rek mooy ñi nga xamante ne ñoo yoreel faqir yi, borom doole yoreel néew di doole yi, nan leen fay, ndax réew mi yaatu na. Politiciens yi layam layama, ku ne di rakkam rakkami, waaye nag ku ne am na dossier boo laal, ku ne am na dossier boo laal, ku ne am na dossier boo laal. Voilà, léegi nag bàyyi Alioune Sall ngaari lam tool, am nga jàmm? Ma ni mbaa kenn yebu la? Naka talax laxi réew mi, rakkam rakkam ji, naka rukkum rukkum ji, bàyyi Alioune Sall? Ah, rakki ale, rakki ale seena, na nga def ak coono, mbaa kenn yebu la? Ah, faqiir yi de, wax dëgg Yàlla, ñu ngi laaj seen bor. Ma ni 400 yi, 400 yi, 400 yi, dossier boobu, ah, dossier boobu damaa xëy tey sama xel mi ne ci de. Damaa xëy tey, wax dëgg Yàlla, fan yi ñun dañoo war a dem pale naani fonde. Bàyyi Ousmane Sonko daa war a dem pale naani fonde, te wax dëgg Yàlla ma xëy làmb poos yi daal, njëgu suukar sax aw ma ko. Bàyyi Aliou Sall, na nga def ak coono? Ma ni 400 000 yi yaa ngi koy fa koo fàtte. Ma ne 400 000 yi pétrole ba da ngay fàtte, da ngay fàtte Sall, da ngay fàtte, da ngay fàtte 400 000 pétrole ba, pétrole, pétrole. Waa léegi 400 000 yooyu, wax dëgg Yàlla, dañ ko yittewoo woon, parce que il est temps, xam nga rek, ñu commencé jënd dugub, waaw, commencé soq, ndax bàyyi Ousmane Sonko moom dina dem pale ci wa iran wala wa baati man. Léegi nag bàyyi Aline, ginnaaw kenn yabul te wax dëgg Yàlla bor dañ koy fay, te ñun ay faqiir lan. Léegi ah, tey damaa xëy yoruma lu ma jënd suukar sax aw ma ko de. Sama 400 000 de nag, ndax mën naa cee jot? Ma ni daa ma ni laaloon nga ci dossier de, na nga def.
Dossier yooyu nga ci wax yépp, xëy na man laaluma yëpp, mais am na bu ma ci laal.
Voilà, à propos de benn dossier, waaw, dossier boobu la sax, juumoo de juumoo, dossier boobu la, dossier boobu laay fayeku moom la de. Baye Aline Sall, na nga def ak coono? Mbaa kenn yebu la? Naka talax lax réew mi nag, mbaa kenn yebu la? Baye Aline, a ndekk nga ba pare, a naka yaram bi, mbaa yaa ngi koy dégraissé? Ah, Sall, Sall ngaar la toll. Dossier boobu la, dossier boobu la. Dañoo xëy, wax dëgg Yàlla, ñun patriote yoruñ, yoruñ, dañoo banque. Bëggoon rek bu fekkee 400 yi, sunuy 400, bu fekkee sunuy 400 génn na, ah, wax dëgg Yàlla, soxla nan ko de, ndax dëgg Yàlla nag, ah, yoreel nit bor 4 ans ba yegg 5 ans da laa xamul borob lu mu ba àllin làmbal poos bopp. Ah, Sall, na nga def ak coono? Mën a xëri ma ni mbaa kenn yabu la? Naka talax la réew mi, rakkam rakkam jeg rukkum rukkum ji? Ah, fi mu ne nii de yoruñu moom, yoruñu, wax dëgg Yàlla, te banque nan daal. Bàyyi àllin daal, dañu bëgg nag mooy ci fair play. Sall, na nga def ak coono? Ma ne ci fair play, bàyyi àllin, nga jox ñu suñuy 400 000 ci wa jairan wala wa baati man, wala ñu xool nuñ def sunu 400 000. Bàyyi àllin ba ñu ci ba bun saañum geer. Bu fekkee nag da nga yaakaar dañ koo fàtte, tu te trompes, oh oh, tu te trompes. Bàyyi àllin, fàtte wuñ ko de, non, fàtte wuñ ko, dañoo jàppoon, dañoo nekkoon ci focus. Ba tey ñu ngi focus nag, waaye wax dëgg Yàlla daal, comme fan yi daal ñun dañuy dem palais. Bàyyi Ali Sène, wax dëgg Yàlla, fii kay fan néew dina gàddu ab saagam génn moom ci wa jairan ak wa baati man. Moom day dem samaga samaga samaga. Ah, day dem de, day dem de, waaye nag naa la yóbbante ci moom tamit kaas bu xonq ba, kaas bu xonq ba ñu naane fonde pale, ne ko bu buy dem na ko fa bàyyi. Kaas bu xam nga kaas bi ma lay wax, ah, njaag nga cee naan fonde, njaag nga cee naan fonde àllin. Léegi kaas boobu daal, wuy ma, na ko raxas ba mu set, yokk ko ci roq bi nag, roq pale ba ca koñ ba, ca koñ ba, na ko wékk foofu, naa ko jël si, ndax daanaka ci lañ war a mën a séddale suñu fonde bi. Léegi nag bàyyi àllin, fonde bi, wax dëgg Yàlla, dugub ji mat na, lépp mat na, waaye li manqué daal mooy suukar. Wuy ma, suñuy 400 000, bàyyi àllin, bàyyi àllin Sall, suñuy 400 000.
Suñuy 400 000, parce que nag yow xamoo yeela de, yeela nga xamul nag. Maanaam nit ki mënoo ko yoreel 3 at di bëgg a dugg ñeent. Baye Alioune mënuñoo jot suñuy 400 000. Na nga def ak coono. Ma ne Baye Alioune Sall, suñuy 400 000 laa la wax. Yaram wu bari wi, na nga def ak coono. Suñuy 400 000 ngir Yàlla nag. Ah, am daa yaakaar dañ koo fàtte, fàtte wuñ ko de, dan laa bàyyi ci biir rek. Waaye fi mu ne nii wax dëgg Yàlla poche yi dara nekku ci. Suñuy 400 000 nag ci wa zaahiran ak wa baati man suñu 400 000 bañ ñu ci ba bët buñ saañum geer, bañ ñu ci ba bët buñ saañum geer, parce que yow Baye Alioune Sall yàgg yàgg ci ngaam ngay fanaan. Baye Alioune Sall doon tëkk 3 heures de temps la Baye Alioune nan la ko yóbbul añ. Maa ngi nii jàkkaarloo yow naan pénitentiaire bi Baye Alioune ban chambre la ne, mun naa ma chambre 12. Maanaam 12 ans de pouvoir, chambre 12, 12 ans de prison. Lii maa ngi koy gis nii. Non, maa ngi koy gis nii, maa ngi koy gis nii. Maa ngi koy gis. Baye Alioune di nga fay de. Baye Alioune, ah, di nga fay. Non, di nga fay. Day yeex mbaa mu gaaw, di nga fay. Ndax yow sa layam layam ci réew mi ak sa pecc mi ci réew mi ngay layam layam nii kenn gisatu la foo ne. Te ñun mënoo ñoo yoral ba pare dugg ci tunnel yi di poobar say nen di lakk say picc, ñun faqiiru ñu ne fi di sonn. Baye Alioune, loolu c'est pas raisonnable de. Ah, na borom doole yërëm néew di doole yi waay, na borom doole yërëm néew di doole yi. Waaw, wax dëgg Yàlla yoon la de. Te patriote yi wax dëgg Yàlla ña ngay focus ñoom. Waaw, comme man lan jox, maanaam maa yor lépp lu jëm ci wàllum bor fii ci réew mi, maa ko yor, man maay fayeeku. Parce que ña ngay focus, ña ngay focus, ña ngay focus, patriote ña ngay focus bu baax, ña ngay focus ndax Baye Ousmane kenn la.
Bu ñuy wax tabe, ñëpp mën nañoo seet ne seede ne ci Ousmane Sonko la nekk. Li mu waroon a def lépp def na ko, ba fab na boppam jox ko réew mi. Te Yàlla seede na ne dañoo fab dooley état nguur teg ko, te kenn mënul wax wala nga wone foo xam ne Ousmane Sonko tooñ na état. Loolu lépp mu nangu ko, ñu teg ko ci kawam, mu sacrifier boppam ngir Sénégal ak askan wi nga xam ne gëm nañ li nga xam ne moom la yëkkati muy projet. Loolu mënul nul, c'est pas possible. Ala kulli haal, parce que Yàlla dëgg la bëgg.
Ah, Baye Habib a ngi. Ah, na nga def ak coono, mbaa kenn yebu la. Baye Habib, ay niil ak yooyu nag boo koy wax day mel ni da ngay enfoncement de opposant ngay def nii de. Ay niil ak yooyu bu ko di wax, parce que fii ñun gisuñu fi luy niil. Maanaam ñun at mi ñu judd Baye Habib, maanaam at mi ñu judd kuy niil judduwu ci. At mi ñu judd Baye Habib kuy niil judduwu ci. Baye Sonko sera candidat ci wa zaahiran. Ay man lee xam nga lan laa xamul woon Baye Habib. Démb laay talax laxa di rakkam rakkam yi daal, waaye man daal maay liir ba ci yàgg seen Baye Sonko ma nga ca suuf nag, waaye dara. Wóy ma Baye Habib, comme ñun ñu ngi jële si li des lépp garaawul. Ma ni li ci des lépp garaawul, dama ni la pouvoir bi ba ñu ci bët bu saañum guerre dëgg wëndeel geeg di dofloo nit ñeeg di rakkam rakkami di nëbbu li xew nit ñi yépp xam ñu. On a touché, on a touché, dañ leen a bàyyi ci biir ñuy layam layami. Waaye bu ñu demee ba wura wa dem na ki nga xam ak dem dañ tàlli bàyyi Ali Sène day dem ci nii mbaa ci naa, parce que nag Baye Sonko sera candidat. Man loolu laa yëgul woon, damaa yaakaaroon ni sax Baye Badio Camara bi mu kii pour man da koo rajowaale ci liste yi, ndekete yoo Baye Badio ba koo bàyyi ci liste yi. Déet, du baax, du baax. Baye Ali Sène tàggatoor rek, tàggatoor, parce que nag àdduna wóoru te Yàlla du nit. Baye Ali Sène na nga def ak coono. Ma ni man a xëri, ma ni tàggatoor rek. Li déception du déception, xoolal du déception. Da ngay bàyyi xel di fàttali ko bin lay fal, bin lay fal, lu ne daj nan ko, lu ne def nan ko pour nga falu. Ah waaw, boo jeexalee nag wax dëgg Yàlla loo gis day expiré di ah moo laay léeg la loo gis day expiré. C'est que mbuusu meew ngay jënd ci bitig ba ñun la dat wa jeex na, waxuma la ay pouvoir.
Baye Ali, da ngay dem de ci wa zaahiran ak wa baat. Jërul layam layami, jërul rakkam rakkami, jërul rukkum rukkumi, jërul ay yooyu. Ñun on a touché, on a touché. Li xaw a sonal yenn patriotes yi nag mooy seen manipulation yi, waaye on a touché, on a touché.
Patriote yi, bu leen kenn dugal ci ay débat wu faux débat. Déglu leen Ousmane Sonko. Xam ne Ousmane Sonko mi nga xam ne 2021 ba tey ñu ngi ko bëgg a rendi, mu continuer di exister ba tey, continuer di teg ay stratégie. Buñ ko dégloo rek du ñu juum.
Xar mu tul la bàyyi Ousmane, xar mu tul la Ousmane, xar mu tul la. Maanaam boo koy rendi da ngay fexe fatt nopp yi, téye làmmiñ yi, téye gémmiñ yi. Wax dëgg Yàlla, Baye Ousmane, boo ko bëggee rinde ci gratuit, ah dee du day yomb. Maanaam réew mi doxewul noonu. Ah waaye réew mi doxewul noonu. Dama ne réew mi doxewul noonu, réew mi doxewul nii ngeen di doxe. Lii xewi Baye Ali, lii xewi, lii xewi, lii xewi. Dama ne ah Baye Ali, Baye Ali, tu n'as rien compris. Seen da nga def ak coon, tu n'as rien compris. Yow da ngay talax-laxi nii di rakkam rakkami di rukkum rukkum. Yow yaa ngi nii ci guddi gu bët setagul. Baye Ali, da nga def ak coono. Ma ne tu n'as rien compris, tu n'as rien compris Baye Ali, tu n'as rien compris. Maa ngi gént nii jàkkaarloog yow nii, nga naan ko Marème, Marème, est-ce que duñ jaar buntu bële, est-ce que duñ jaar buntu bële ci ginnaaw jël gaal gi yëpp? Maa ngi koy gént nii parce que da ngay dem. Baye Ali, Baye Ali, da ngay dem. Wuy ma, fair play laa woote nag, fair play laa woote, non à la violence. Mais da ngay dem de, da ngay dem, da ngay dem, parce que nag wax dëgg Yàlla matal nga daal. Waaw, matal nag bu taxee wax dëgg Yàlla nga xam ni kenn la Yàlla suñu borom baaxal ci réew mi jamono juñ toll, def ko le candidat number one. Baye Ousmane, nga ni déedéet, number one bi bu ma wuto. Waaye nag li muy sóoraalee bari, ndax Baye Ali xam na ni moom boo bëggee dégg-dëgg ñu ko wër moom tuuti ci kanam, feegaat ci kanam, ah ñoom ñëpp ci ŋaam la ñuy fanaan, ñoom ñëpp ci ŋaam la ñuy fanaan, ñoom ñëpp ci ŋaam la. Yàgg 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 di ngeen leen wëri de, di ngeen leen seeti de. Maintenant à propos de ay galgal ak ay gàllankoor yi, ay mu yi, on a touché, on a touché, xam nañ lépp. Baye Ali, da ngay dem ci waja Iran. Non, da ngay dem, da ngay dem Baye Ali, da ngay dem. Non, da ngay dem de. C'est te man xawma lu tax Baye Ali war a dem te nanguwul ni day dem, te pourtant day dem de, day dem de. Yaa ngi nii laa lay wax ni ñu naan la attachez votre ceinture, l'avion va décoller d'ici quelques minutes. Maa ngi nii jàkkaarloog moom nii, hôtesse de l'air di la xelli joli yi ngay naan. Yow yaa ngi nii di naan ay joli yi, di macc ay tàngal pulo ci biir vol bi, naan ñu naan la attachez vos ceintures, bientôt l'avion va décoller. Maa ngi nii gis ko nii jàkkaarloog moom. Noonu da ngay dem Baye Ali.
E dey tell ndị ahịa.